Waaye bokk na ci ndam yi itam université Touba bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha, mën naa ne sax complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, nga xam ne weesu na université, tàmbalee ko ci Basin miim ba ca njobaxtan la, di université boo xam ne soo ko méngaleeg université Sénégal yi, bari na université yoo xam ne 2012 lañ leen tàmbalee tabax ba léegi am na ci yoo xam ne àggaguñ. Ci 5 at Cheikh Mountakha taxawal université ci lu matul 5 at mu ubbi ko bañ tàmbali faa jàng. Man sax mën naa ne université Gaston Berger bee ma jàngee, nga xam ne maay bokk naa ci 600 nit étudiants yi fa njëkk a dugg 1990. Suñ la waxee ne ci année 70 yi la Senghor tegoon première pierre bi, tàmbali tabax yi, waaye toog nañ ba 1990 soo koo ubbi. Kon daanaka lu jege 20 at liggéey bi dox na ko. Te Touba moom mën a taxawal lu weesu université, ndax complexe Cheikh Ahmadoul Khadim weesu na université, ñu tabax ko ci loo xam ne manqué na 5 at. Loolu ndam lu rëy rëy la, rawatina nag def ko ci defeenu sunu defeenu bopp, ci sunu alali bopp. Loolu ndam lu rëy rëy ci dëkk bi. Waaye ndam lu rëy la ci dëkk bi itam lu mel ne Touba ca kanam, di jëf joo xam ne mën nga ne xidma la. Baat yi ñuy wax yépp day mën a dellu ci xidma, don de soi, solidarité ak engagement citoyen ak loolu lépp xidma la rek, mooy liggéeyal askan wi te Yàlla tax. Loolu ci la Touba ci kanam nekk, ànd kook taalibe yi, muy modèle de solidarité et de développement endogène boo xam ne itam ñi ngi ciy jox leçon yeneen dëkk yi. Loolu itam ndam la ci Touba. Ba ci junnatun liman nazamahu gi nga xam ne sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko taxawaloon ci jamonoy crise bi, nga xam ne mbënd mi amoon ci nawetu daaw bi, Cheikh Mountakha joxe na ci leçon, ndax léeg-léeg dëgg la su temps normal amee kuréel gu ne mën ngaa dem ci la nga gën a mane nekk ci di liggéey, waaye léeg-léeg su crise amee kuréel yi boore seeni doole def comité de crise ngir crise bi jàll. Loolu itam leçon de vie la, leçon d'organisation la ci wàllu dëkk bu mel ne Touba. Loolu itam yaakaar naa lu ñu war a bàyyi xel la ngir li ci sunu kanam. Léeg-léeg day jar su crise amee wala jafe-jafe am, kuréel yu baree bari mën a àndandoo ngir saytu ko, su jàllee kenn ku ne dellu ci sa liggéey. Loolu yaakaar naa itam leçon la bu am solo boo xam ne mën nañ ne succès gënu koo rëy, non seulement ci doxin wi ñu ko defee muy Touba ci kanam, mairie bi, Hizbut Tarqiyyah, waaye leçon bi nga xam ne moom la ci sëriñ bi joxe itam ngir ëllëg ak si biir ñu mën koo bàyyi xel. Li may jeexale foofu ci succès yi ma doon lim léegi ci Touba mooy wàllu électorat Touba. Loolu jàpp naa ne ndam lu rëy la ci Touba. Électorat bi ni mu homogène, nga xam ne ñaare ku ñuy bañ dañ lay bañandoo, ku ñuy bëgg dañ lay bëggandoo. Bari na ci élection yoo xam ne dëkk yu bari soo demee 40% yi socialiste lañ, 30% yi libéraux lañ, 15% ay indépendant lañ, et cetera. Waaye Touba moom dafa mel ni dañoo am bloc électoral bu homogène boo xam ne à plus de 70% suñuy voté ñooy bokk ñaare fu ñuy voté ndoo. Te loolu dafa am luñ ci war a jàngate ci wàllu baatin, muy ñi fi dëkk dafa am benn bëgg-bëgg bu ñu am muy Serigne Touba, am benn pas-pas bu ñu am muy njàngaleem Serigne Touba, diine ji. Kon waruñoo am lu leen tàqale lu rëy rëy loo xam ne day tax ci wàllu politique ñu am bu wuute gu rëy rëy rëy. Loolu yaakaar naa jàngat la boo xam ne lu mat a jàngatale ci électorat Touba bi, te loolu ndam lu rëy la ci dëkk bi, ndax day tax poids bi nga xam ne dëkk bi am na ko ci réew mi di gën a am doole, di gën a màndargawu, di gën a mën a tax fi dëkk bi jëm, réew mi jëm fa, Touba man koo orienté. Kon nag ànd googu ñuy ànd électoralement nekk bloc, yaakaar naa feek ñi ngi koy def Touba dana gën a am doole ak kàddoom ci doxeenu réew mi ak ëllëgi réew mi, te loolu yaakaar naa lu am solo la. Kon daal Touba dëkk la bu spécial. Li ko gën a tax a spécial sax bokk na ci itam Mën naa ne mooy dëkk yi gën a dëkk yi néew yoo xam ne bari na ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul sax tey murit, ñépp dañoo bëgg ñëw dëkk si fi suñu génnee àdduna. Loolu néew naa nga gis dëkk boo xam ne attachement boobu ni mu nekk ci xol yi ba tax sunu dund ak sunu dee yépp ñu jox ko dëkk bi. Loolu néew na nga gis dëkk boo xam ne nit dana juddoo ci dëkk te du am attachement boobu, nit ay maamam danañ nekk sancub dëkk te du am attachement boobu ci dëkk boobu. Waaye Touba, murit yi dañ cee am, dafa nekk ci seen xol ba nga xamante ne misaal mi ma ciy joxe rek anecdote la fële ci Géejawaay, yaakaar naa imaam Xaadim Njaay du ma weddi, dañ fa déclassifier bande filao yi, am hectares yu bari yuñ ci xam dañ ko ciy joxe. Ñu ne nag dañ ciy tànn ay hectares def ko ay armel. Ñu ne nangami hectare dañ koy jox jullit ñi, nangami hectare ñu jox ko chrétiens yi ngir ñu fay denc seeni néew. Murit yi ne ah, ñun kat suñuy néew moom Touba lañ jëm, soxlawuñ fee amee armel fii ci Géejawaay, kon nañ ñu jox suñu wàll ñu def ko kër Serigne Touba. Loolu day firndeel attachement bi murit yi am ci dëkk bi, nga xam ne fuñ mën a nekk di fa yaxantu, di fa dëkk, juddoo fa, du tee moom seen avenir ëllëg fii lañ ko gis ci Touba, ndax fii lañ bëgg ñu denc leen fi. Kon loolu dëkk bu ko am, am nga lu kenn beneen dëkk amut. Kon loolu mooy li ma doon ubbee ci Touba, li taxoon borom sanc ko, yokk gi mu yokku, dox gi mu dox, waaye ndam yi nga xam ne dëkk bi itam am na ko ci anam yu baree bari. Xëy na mënuñoo lim lépp, waaye loolu ay junj rek la woon. Kon mu dikk ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne daanaka mooy temu waxtaan wi, muy Touba défi et perspective, Touba yi koy dëkk ak fi ñu koy séentu ëllëg. Xëy na li may noter rek ci njëlbéen mooy ñëwuñ fi di joxe xalaat ngir joxe ay leçon naan nii la ñu war a def, fii la ñu war a jëm, nii lañ ko war a defee. Déedéet, tuuti nañ ci lool. Ñëwuñ fi itam ngir wax loo xam ne xëy na dañ ci naan dañ ciy duut baaraamu tuuma diwa defut liggéeyam wala diwa nangam, wala li ñuy wax dañ cey jublu contre diw wala déet. Déedéet, li ñuy def daal xalaat la yu ñuy indi mu doog mu nekk àddee Sëriñ Touba ci xalaat yi nga xam ne mooy juddu ci yoon wi ngir rek lépp defar tax koo jóg. Ndax taalibe bu ne foo nekk, muy biir réew mi muy bitim réew, lépp loo gis mu rafet, xalaat boo am ci lu baax, yéene nga ko Touba. Kon dañuy jàpp ne xalaat yi fiy juddu tey xalaat la yu jëm foofu rek, ay àddee Sëriñ Touba la. Te sax nag dañ koy booleeg almet ni ko waa Daaru Salaam di defee, jël seeni alal boole kook almet, kiñ ko jox, sëriñ biñ ko jox, su ko neexee mu taal ko. Te loolu lu am solo la. Ren bi àddee Daaru Salaam ji ñu annoncé ko mu takku lool, ñu baree bari di ko yéem. Am na groupe WhatsApp bu ma bokk boo xam ne am na ca mbokk moo xam ne dane waaw, alal ju bari ji moom te ñu ko na defub chèque rek jox ko sëriñ bi, su ko defee moo gën a wóor, ëpp sécurité. Ma ne ko su boobaa almet bi du am sens, ndax chèque moom suñ ko taalee mën nañoo bindaat beneen, waaye suñ ko jalee ci kanam sëriñ bi, su ko sëriñ bi taaleet ñu xam ne taal na alalam, moo ko moom, te waa Daaru Salaam ñoom noonu lañ ko bëggee. Kon almet gi def ci am xorom lool. Xalaat yi fi juddoo itam nag ak waxtaan wi foofu rek lañ koy dugal. Lu ñuy génn la muy àddiya, su mënee am njariñ xayrun, su jàppee ne lu mënta am njariñ la wala lu mënagut a nekk la, ñu teg ko ci suuf, duñ ci am benn jafe-jafe, ñu dem wutiwaat yeneen xalaat rek indiwaat. Ndax Touba moom fu ñu toll ñu ngi xalaat ak gëstoo ko xool lépp loo xam ne rek lu baax la, ñu jàppe ko ci liggéey bi. Kon xalaat yi ñuy wax foofu rek lañ koy dugal. Kon ma ñëw ci ay défi, muy ay pakk wala boog ay jafe-jafe yoo xam ne ñi ngi koy dund te war koo jéggi, indi ci indil ko saafara. Ndax kat nit soo nekkee ci aw yoon di dox, soo gisee ci sa kanam ay pakk wala ay gajj wala am ngeer, Doo taxaw rek ne ah dematuma ndax yoon wi dafa am lu ko sakk. Déet, da ngay futteeku jéem a gajj gajj bi, jéem a dindi pakk yi, daal di jàll. Su ko defee ñi nga àndal, sa njaboot, say sët ak sëtaat, ñoom it mën a jàll ci yoon woowu ba àgg fañ bëgg a àgg. Kon défi yi loolu la. Li ci jiitu mooy wàllu nosuk diine ji ci dëkk bi. Am na ay kuréel yu toppatoo wàllu weer, am na kuréel imaam yi toppatoo wàllu bayaan, am na ay kuréel yu toppatoo wàllu azaka. Waaye ci sama gis-gis, ndax waruñoo xalaat kuréel goo xam ne day ŋànk loolu lépp ci ndigalul xalif bi, lu mel ne Conseil supérieur islamique de Touba, nga xam ne lépp luy wàllu diine ji da koy ŋànk? Ndax kat dëgg la, li ma wax yépp am na ñu koy saytu ci anam gu rafet, waaye suñ ko defoon ci genn kuréel muy Conseil supérieur islamique de Touba, nga xam ne ñooy ŋànk ñiy séentu wàllu weer wi di ko saytu, mën nañoo bokk ca biir kuréel googu. Wàllu azaka mën nañoo bokk ci kuréel googu. Imaam yi mën nañ caa bokk ci anamuk di harmoniser seeni xutba, jumaa yi niñ ko war a doxe ñu di ko méngale ci yoon wi. Su ko defee itam ubbee yi nga xam ne jullit ñi soxla nañ ko, ndax ñi ngi fiy gis fii ku mel ne sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadood, sëñ Mbacké Abdourahmane ak yeneen borom xam-xam yuy def ay ubbee yu am solo ci diine. Waaye soo noppee ubbee yi, fan lañ ko def, fan la nekk, fan lañ ko publier? Xëy na da ngay dem di ko wër ci internet, ci Google. Waaye su fekkonte ne am nañ kuréel goo xam ne mooy saytu loolu lépp, am site internet, am siège, am numéro yu ñu leen mën a contacter, ku nekk biir réew mi ak bitim réew, soo amee masala bu la jaaxal ci sa diine nga mën leen jokk, ñu ubbee ci ba pare publier ko ci seeni site, nit ñi mën faa dem xool ubbee yi ñu def. Su amee lu gaar ci àdduna bi ci wàllu diine, ñu mën cee leeral. Ay assises de la justice amoon na fi bu yàggul. Code de la famille ñi ngi ciy wax waxi maag imaam Khadim Ndiaye, mais ñi ngi ciy liggéey ak yeneen kuréel. Assises yi amoon na ba fi mu ne nii am na ay féministes ak i kuréel yoo xam ne dañoo jóg ne nañu réformer code de la famille, jëmale ko ci anam goo xam ne ku ne xam na ne dafa wuuteeg li lislaam digle, te dafa mel ni kenn waxu ci, wala boog ñu néew ciy wax. Dëgg la, am na ay kuréel yu ciy wax, waaye dafa mel ni kàddu gi xumbagut lool. Kon su fekkonte ne am nañ Conseil supérieur islamique de Touba, dana mën a représenter yoon wi ci ndaje yu mel noonu, ay assises de la justice nga xam ne, wala boog Assemblée nationale, bépp loi bu ñu kii ñu koy topp, xool ba xam loi bi amul lu ci jalgati suñ diine wala déet. Su amee ñu jéebaane ko, xeex ko. Kuréel gu mel noonu, jàpp naa ne suñ ko taxawaloon Touba, Conseil supérieur islamique de Touba, mën naa am njariñ lool, nga xam ne wàllu weer weeg, wàllu azaka ak wàllu harmoniser jumaa yi ci yoon wi, yooyu yëpp ñu mën ciy liggéey, ak lu mel ne xool loi yi ak yu demee noonu, nga xam ne jumtukaayu sëriñ bi lay doon, nga xam ne sëriñ bee koy taxawal, moo cay dugal ña cay bokk, waaye lu ñu génne itam war koo publier, moo koy valider. Nga xam ne day nekk kuréel goo xam ne itam du génn kilifteefu sëriñ bi. Yaakaar naa mën naa nekk jumtukaay bu am njariñ. Loolu défi la, waaye indi naa xëy na suñ ko xóotalee début de solution.